Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasi التحفة متدرين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد.
Monsieur le maire Maguette Sène ak monsieur le maire Maysa Faye, ku tedd kaa ngi leen di jottali ay nuyoom, di leen jottali itam ay cantam, di rafetlu lool seen kàddu yi ngeen fi yëkkati. Li mu njëkk rafetlu mooy daa amul ku dul Serigne Béthio, te ngeen xam ci dara, léppam day Serigne Béthio. Jëmmam ji kenn da cee fekkul Serigne Béthio, lenn da cee fekkul Serigne Béthio. Serigne Béthio ko def ni mu mel te matal ko nag ba mat sëkk. Kon moom dundam gi yëpp fas yéene wu ci lu dul di sant Serigne Béthio. Boo wootee cantam gii nag muy sant Serigne Béthio, ànd koog taalibeem yii, ngeen déplacé wu dëkk ak dëkk dikk ànd ak moom cant gi, foofu la ak cantam tàmbalee ki seen jëmm yi. Ndax nag mënoon la leen cee bañ a fekk, te bu boobaa itam du ko jàppe dara. Waaye bi ngeen solee seen wu dàll ñëw fekke ci cantam gii muy sant Serigne Béthio, daa amul lu ko gën a rëy ci moom loolu. Foofu la njëkk tàmbalee ak cantam. Waaye ngeen dikke nii ngeen dikke nag, def seen délégation bu rafet bii ngeen def, waaye ñëwaat yëkkatiwaat kàddu yi rafet yi nga xam ni moom ngeen fi yëkkati, tàmbalee ko ci monsieur le maire Maysa Faye, seere yii nga seere te Alxuraan ni wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu asimun xalbu. Ku am lu baax loo xam nee na sañoo koo nëbbu bu bisub seere jotee. Yàlla sax nee na ku gis loo war a seere ca mbooloo ma ci lu baax nëbb ko, dinaa bind ki sab xol bakkaar. Kon jullit mooy seere jëf ju baax jum séqanteel ak mbokkum jullitam. Kon bu ngeen séqee lu rafet loolu yi nga xam ni lépp lu muy def sëriñ bee tax, ndax moom lu sëriñ bi xooloon rek lay xool, lu sëriñ bi teg loxoom mu cay teg loxoom, lépp lu sëriñ bi daa def it da koy sof di ko yokk, waaye ndax day dëgg-dëgg jëmmam ji. Kon nag boo baaxee sa mbaax gi seere jëf yu rafet yooyu ci digg mbooloo mii, loolu yi kat du man lu dul békki nun taalibe yi it nu békki. Kon moo ngi ciy sant bu baax, kàddu yi rafet na, bég na ci lool, te nun taalibe yi it saa yu bëggee rek bég nañu. Kon ak cant joyal na ko ci seen jëmm yi. Waaye monsieur le maire Maguette Sène mii nga xam ni wax dëgg Yàlla ni mu ko waxee nun ñëpp seere nañ ko. Sëñ Béthio da ko daa wax ne yow kat sama doom nga. Kon moom sëriñ bi da koo doomoo, waaye moom it mu bàyyoo ko. Sëriñ bi di sunu sëriñ, nun di sunu borom. Kon kooku ku dugg ci biiram ñun duñ man lu dul bëgg la ak jàpp la. Kon bu fekkee ne Soxna Aïda Saliou mii day dëgg dëgg Sëriñ Béthio, wax nga ko na Sëriñ Béthio kat moo ko tànn, xool ko ba mu doy ko, mu ne ko yaay man maay yow, jàpp ci yow dëgg dëgg jàpp ci man. Képp ku ko def dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm, te dana def lu ma neex. Moom mii fii mu toog tegu fi boppam. Nun mbooloo mii maanaam tànnunu ko parparloo tax nu ànd ak moom, déedéet. Nun ay taalibe lañ te dañoo xamuk taalibe, a wala boog am na luñ ci xam. Sëriñ Béthio ci jëm boppam moo ko ni lépp lu Sëriñ Saliou defoon ci man, waxoon ko ci man, def naa ko ci sa jëmm ji, wax ko ci. Kenn ku ne ci nun taalibe yii li nga séq ak sëriñ bi mooy mu di la digal ngay def, di la tere ngay bàyyi, ndax looloo di ak taalibe. Kenn ku ne ci nun it moo la joxal boppam ndigal ci ne la tey jii ak sama ginnaaw boo ma gisatul, teg naa la ci loxoom yii, digal naa la ngeen ànd ak moom, nu ànd ak moom. Moom nag li ko Sëriñ Béthio defal ak li mu ko def ak lim nu boolee, loola ak may la tudd, sañ-sañ la tudd, loola bokkut ak dara akuk ndono. Moo tax mu ni dama koo doon. Déedéet, moom du xalifa, déedéet. Moom nekkul ci ak xilaafa, bëgg ko sax, xëccoowu ko, déedéet. Moom lim doon sëriñ bee ko moom, may ko ko, ak may la tudd. Loolu yi dafa mat a leeral ñu xam ko. Muy koo xam ne it ñëpp la njaboote. Kii amut ak kenn xaar ma Yàlla, amut ak kenn xejj ak seen. Xolam bi ñëpp la ci yéene jàmm, amutub noon itam, te itam sànniwul kenn, ñëpp la njaboote. Moom lu Sëriñ Béthio am dafa jàpp ne loolee moom lan ko sàmmloo, tam mi ngi koy sàmm. Moom foofu la taxaw, foofu la ne. Moom nekkul ci xëccoo, nekkul ci parparloo, nekkul ci xejj ak seen.
Kii lépp loo xam ne dañ koy tudd di ko tudd Serigne Béthio ba sañoon day ñoŋ, ndax loolee dafa jàpp ne alalam la moom, ndax moom dañ koy sàmmloo tam sàmm nanu nag, sàmm nanu, téye nanu bu baax a baax. Nun ñii saa yoo musaana ñëw defe naa xàmmee nga suñuy kanam, ci moom rek lan daan ne te ci lan nekk ba tey te duñ ci jug mukk. Kon loolu lii la ñu àndee ak moom foofii rek la nekk. Moo tax loolu it di ko leeral it day lu baax. Moo tax moom sëriñ bi waxu ko ne ko dang maa doon, dane ko yaay man may yow. Doon ak doon nu day ñaar yu bokkul. Moo tax mbirum Yàlla daa bokkut ak mbirum aada. Yokk na sunu cofeel, yokk na sunu ngëm, yokk na sunu pëseef. Liggéey bi ñu doon liggéeyal Sëriñ Béthio tey jii lañ ko gën a man, tey jii lañ gën a yokk. Soxna Aida, bi may ñëw damay xool gisumay man, xam nga ñun dañoo baaxoo gaaree kaara gi car rapide, yokk nanu de. Barke Sëriñ Béthio, boo génnee ci mbedd mi lépp ay oto yu ndaw la. Loolu nag kon ay tawfiix la, ndax la in sakartum la azidannakum. Noo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Moo tax soxna si bég na lool ci sa jotaay bi, ndax monsieur le maire yaa rafeti kaddu, yaa wax kaddu yu baax, yaa wax kaddu yu rafet, ndax wa ahsinu alxuraan la ko wax. Inna laa yuhibbul muhsinin. Ab jullit day wax lu rafet, di bëgg lu rafet, di yéene lu rafet. Waaye li nu sante mooy lu rafet loolu lii nga wax tam taaru lool, te jullit bu ne war koo yéene, jullit bu ne war koo bëgg. Ndokk ba moom loolu rek ci lañ ko fekk, loolu rek ci la nekk, loolu rek mooy aw doxinam. Soxna Aida Saliou, koo xam ni jàmbur bu yoonam nekkul ci mbir mi sax ci saahir, lu mu am yéene na la ko, rawatina nag lu ñuy tudd di tudd sëriñ bi, kooku romb na loolu. Daa lay nettali bi ñuy yóbbu bernde yi àjjuma bi di weesu, ngir nga xam ne yaa bëri yërmande. Sëñ Béthio li mu def kenn xamul lu mu doon. Dañoo dem ci benn daara yóbbu xéewal yi, Elas koy win Fall sax jël na film bi, waaye sëriñ daara bi daa wax loo xam ne dafa daw sama yaram, fàttali ma lu bari. Daan nenu bernde yii mu fi indi dinaa leen ci wax loo xam ne nee daan ne avant bernde yi di tàmbali daa yokk, moom semaine day yokk rek ndax amul fu muy yem. Yokk yu mujj yi nga def, am na ci daara joo xam ne sëriñi daara ba nee na moom daa réservé woon ay kaña, déglu li ma lay wax, ay kaña, kaña yu bari ngir war koo ndawaloo. Waaw, dama lay wax bi mu ko réservé ba am ci lim nga xam ne ñun doo nga daara yi xam nañ kaña, dañ ciy lekk bu baax. Bi mu ko réservé ba dara desul lu jàpp bis bu nu war a ndawaloo kaña yi, ci ko dugal ci limu daara yi, nee na ma libéré naa kaña ya, ndax kat déedéet lu yéeme laa lay wax. Ma ne ko waxuma la berne yi soxna yi day andi de, waaye kaña yi may liberté rek. Loolu rek bu ca yemoon kenn xamul mbir mi. Moo tax Sëñ Béthio li mu def àdduna, barke Serigne Touba, kenn mënu koo xam. Moo tax monsieur le maire peut-être ki bég na, waaw, xolam sedd na, kàddu yi rafet na, waaye libéré na leen te loolu dara waralu ko lu dul berne yi. Moo tax loolu nag li ma ci bëggoon a expliquer rek mooy koo xam ni dangaa doon jëmmi Sëñ Béthio, Sëñ Béthio waajale la noonu, sa xol rëy nii, sa yërmande toll nii, ba yow gis nga berne yi muy yóbbu ci àddina, su fekkoon ni 100 nit lañ koy jox, maa ngi lay giiñal ci Serigne Touba nii 97 nit yi ak juróom-ñaar wala juróom-ñett suñ ko nuyoo mënta jaar ci seenu sant. Xamu leen, xamut sëriñu daara yi, musuñu koo gis, gisu leen, musuñu koo woo, musuta déggante ak ñoom. Kon kooku day def rek te Yàlla tax, bëggul sax kuy ñëw ne ko jërëjëf. Kon koo xam ne noonu la yaatale mbiram, du xatal dara. Moo tax monsieur le maire jërëjëf, kàddu yi rafet na, ku tedd ki bég na, xolam sedd na ci teewaay bi, xolam sedd na ci kàddu yi rafet yi, xolam it sedd na ci yéene yi nga xam ne wax ngeen ko ci dëkk bi, ndax moom nag taalibe yi rek la am, ndax taalibe yi ñooy taalibe yi Serigne Béthio yii ma ko jébal. Te dëkk bii mooy dëkkub Serigne Béthio bi nga xam ni moo nu fi dëkkal, kenn joxewut ñaari dërëm. Serigne Béthio université Boubacar Konaté da koo wax, danay dëkk bi bi mu koy sant ak histoire beeg yooyu, waaye man damaa wax ni bu fekkoon ne da koo sanke sax nañ ñëw leen dëkk ba noppi, dëkk Ndakaaru Mermoz te naan dem leen fa, waaye dem leen ci dëkk ba gaañi duñ ko ñeme. Waaye dañu fee njëkk a dëkk, tabax fi kër yu mënta tabax, nga xam ne valeur bi mu fi def da ngay xam ni kii sànniwu la moom, lim lay woo moo la ci jiitu. Defar fi ay kër yoo xam ne ay centaine de millions wala ay milliards la, dëkkal fi ak njabootam ba noppi tuxu si. Te boobu bukk yeeg till yi nii yaa ngi may nettali bi ngeen fi doog a ñëw ànd ak moom ak soxna Batoor, bi ngeen di dikk sax ci saahir sim bi daa réer ngir yu amutu yoon, dañuy mbëkk rek nangam nangam, booba kenn xamut fii ba di fi bëgg a dëkk. Waaw, neen jaar nañ fii ba tay ci ginnaaw kër gi, booba xamutoon nii sax fii dana ko tabax jox ko.
Kon dëkk bi bu amee valeur sax ba kenn ku ne di ko bëgg bay xëccoo kayit, Sëñ Béthio tax. Waaye bii dëkk kenn bëgg ko woon, Sëñ Béthio ko def nii mu mel. Kon noo ngi lay sant bu baax ci yéene yooyu yi nga xam ne nag wax nga ko ci dëkk bii. Moo tax yàlla na Yàlla yeggale seen i yéene, mottali ko ba nun ñëpp mu jariñu ci. Waaye it yàlla na Yàlla guddal seenu fan, dolli seenu wér ci barke ku tedd kii, ba lii ngeen bëgg liggéey réew mi itam suñu borom kattanal leen ci. Moom daal ku tedd kii loolu la waxoon ne naa ko wax ci kaddu yi cant yu mu jëme ci yéen ak kaddu yi mbég ak rafetlu lool seenub jotaay, rafetlu lool kaddu yi. Waaw, nii da nga ko baaxoo defee ci kanamu Sëñ Béthio. Moo tax soo ko defaatee nii suñu xol day sedd, dañuy bég. Barki Sëriñ Béthio ndax dañuy fàttali lu dul fàtte. Waaw, moo tax jërëjëf ku tedd gi, jërëjëf.